لكن أنادي كل العباد إلى حمادي بلا جلاي يا لا باري يا لا باري حجلي باري برسخاي مع العيوب العيوب من في الجيوب من التخاي. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, man Abdou Lahad Fall maa ngi leen di ziar bu wér, seen ndonga, di leen ndokkeel bu baax a baax, di leen ñaan rek ngeen abonné ci sama site bi pour lépp loo xam ne rek def nañ ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ñu ànd ko ak yéen. Ñu ngi leen koy dagaan bu baax a baax a baax, di ci woo ñëpp, ñaan Yàlla nañu Yàlla fay mboolem yiw ci àdduna ak àllaaxira, ñu bokk ko. Ñu ngi leen koy dagaan yéen ñëpp, yéen ñëpp ñu ngi leen koy dagaan. Képp koo xam ne rek gis nga vidéo bi ba seetaan ko, nga bës fi ñu bind abonné ngir lépp luñ dugal mu mën a agsi ci yow. Ñu ngi leen koy dagaan yéen ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.